Tataawalu haza alleylu waswadda jaanibuhu wa arraqani is la xalila ulaacibuhu. Fa wallahi lawla allahu la shay'a xayruhu la xurriqa min haza sariri jawaanibuhu. Ndeysaan, yaram daw na yax des. Xisa bi ngeen dégg nii nag, jamonoy Umar ibnul Xataab la woon. Dafay doxantu guddi gi, di doxantu, di doxantu ba yem ci benn soxna muy woy ci biir néegam. Mu dégg ko nii ci fenêtre mbedd mi, soxna saa ngi woy. Ndax lan? Soxna si dafa nekk ak jëkkëram ba si yàgg ñu jël boroom kër gi yóbbu ko mu dem mission, mu bo ñu sélectionné ko ci ñi doon dem xare ji. Soxna si toog benn diir, mu namm boroom këram lool, namm koo gis, nama nekk ak moom, nama foog moom, namm lu baree bari ci moom. Looloo ko manqué, comme ni jigéen di soxlaa boroom këram. Ndax nee naa ba taay, nit nit kese la mën a nekk, te mbir mi moom bu la dikkalee, des fois doo xàmme bu ñu xooleeg bu ñu bojj. Ngeen baal ma ci wax ci. Mu ne ndaw seey wax, mu ne guddi gi yàgg na lool, guddi gi lëndëm na lool lool sax. Des fois boo amee souci wala nga am lay metti, guddi gi dafa yàgg ci yow lool, dangay foog ne melul ni guddi yi fi romboon. Mu ne guddi gi dafa yàgg ba pare lëndëm, mu ñàkk maa nelawloo. Mooy guddi gi lëndëm na, yàgg na ba mu koo tere, ba mu tere koo nelaw. Mu ne ci bu ma amoon xarit bu may fowal. Mu ne bu amoon xarit bu may fowal, mooy imaginer na bu fi jëkkër ji nekkoon dinañu fo, dinañu nekk. Waaye imaginer na tamit ba amoon beneen xarit. Ba si yàgg mu ne waaye bu dul woon ak Yàlla mi ma tiim de, Yàlla mi nga xam ne dara mënu koo ump. Mu ne bu dul woon Yàlla mi ma tiim, nga xam ne moom dara du ko ump, mu ne su boobaa dinañu yëngal lal bi, dinañu ko yëngal. Mu ne su boobaa danañu yëngal lal bi, yëngal ko ba mu yëngatu. Metti na torop nga namm sa boroom kër, mënoo koo teg bët ndax ay situation. Des fois buñ ne l'heure est grave, nga dégg ci nit ñi ñu koy wax ci média beeg fépp, dama naan si l'heure est grave, ndax fi ñu toll am na ñoo xam ne tey ñi ngi doon yaakaar gis seeni boroom kër dans une semaine wala ci fan yi ñu weesu, ndax lañ jàppoon nañu seen programme daal, programme woon nañ, waroon nañoo ñëw ci dat sangam, dat sangam, ndax lan yàggoon nañ dëkk ba ba ñuy wax ay fana ci des. Tey ñu xëy ñu ne lan tëj nañu frontière yi, ndax lan? Coronavirus. Si l'heure est grave, ku ci nekk sa xel ak sa boroom kër, ku ci nekk namm nga sa boroom kër, ku ci nekk it namm nga leneen ak leneen ak leneen. Li ndaw si wax nii, ñu ci baree bari ci ñun moo ñu daal. Kon l'heure est grave, mooy li koy faj mooy bu ñu fàtte ne Yàlla mi ngi ñuy gis, mi ngi teew fépp fuñ mënti nekk, fépp fuñ mënti nekk Yàlla mi ngi fa. Nañu ànd ak Yàlla, wóolu Yàlla bu baax a baax, sóoraale ko suñuy mbir lu baree bare, ndax olof danaan ku mara naan nga naan putit, bu robinet ubbee di nga rus. Ku mara naan ba naan putit, bu robinet ubbee di nga rus. Kon ci situation yi ñu toll, ci lañ soxla encouragement bu baax, ci lañ soxlaa dëfal bu baax, ci lañ soxlaa waxtaan bu baax a baax, ci nànk, ci teeg, ci teey ak ci dal, bañ a saalit benn yoon, te xam ne bu dul tey di suba, incha allahu lépp dina dellusiwaat comme nim meloon avant, incha allah. Nañ ñaan Yàlla rek Yàlla dindi fi feebar bi ba ñëpp delluwaat seeni activité, ko defee borom kër yi ñëw, Sénégal jëm kanam.
Mi ngi noonu, Xumbutte Dagan officiel ngay am fii. Ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi Xumbutte Dagan officiel, ngeen see ànd ak seen xarit Madame Diagne. Kon ñu ngi ziar ñëpp di wax ne amore mio, macha allah. Maa ngi leen ziar bu baax baax, di ziar soppeek am di jàmm yeeg xar yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ziar bokk yeeg ñëpp rek, macha allah. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.